أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi daara ji, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu jiitalee kàddu nuyoo ak ziara, di ziara mboolem kilifa yi ne ci biir daara jëpp, ci gën a kawe ba ñu ci gën a suufe, ñu ngi ziara ñëpp, di jéggalu ñëpp, di baal àq ñëpp, di leen baal àq. Ñoom yéene dellusiwaat suñu jotaay bi ñu amal ak yéen, incha Allah. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. حديث صحيح. Xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu ci jàngal, mu ni na nga màndaxe juróom yi balaa juróom yi di am, maanaam na nga profité ci juróom yi nii balaa juróom yeneen yi di ñëw. Juróom yooyu yan ak yan la, mbokk yi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni na nga profité ci sag ndawe balaa ngay màgget, maanaam na nga profité jamono yi ngay nekk ndaw balaa ak mag di ñëw. Jamono yi nekk ndaw nag, ni ngi ciy profité mooy que ni ndaw si nga mën a jaamoo Yàlla, te itam fi la Yàlla suñu borom gën a soxlaa nga jaamu ko, da àdduna dalay soxla, Yàlla suñu borom soxla la. Mu ni kon boog na nga profité ci sag ndaw balaa ngay màgget ci def lu baax ak wax lu baax, ci jaamu Yàlla, te itam lépp li nga xamante ni si nii si ngay tabax sa àdduna rek, sag ndaw nga ko mën a defare. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni na nga profité si juróom yi ni balaa juróom yi di am. Juróom yi nag ban moo ci jëkk? Mu ni sababaka, mu ni sag ndaw nañ ci jëpp profité def ci lu baax, xabla xaramika, mooy balaa ngay màgget. Bu ñaareel ba mooy ban, mbokk yi? Mu ni wasixataka xabla saxamika, boo amee wér-gu-yaram nañ ci profité balaa ak wéré di ñëw, mooy lu am solo. Boobu mooy bu ñaareel bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni fi ngay wére nañ ci profité jaamoo ci Yàlla, di ci def lu baax, di ci jokk mbokk balaa ngay wéredi. Nag ku nekk xam na ni ku wéredi moom du mënal boppam lu bari. Kon boog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ci jàngale ni fi nga wére nañ ci profité ci def ci lu baax, jaamu Yàlla, dox ak mbokk balaa wére di ñëw. Ñetteel ba mu ni wa xinaaka xabla faxarika, mu ni na ngay profité ci sa koom-koom jamono yi nga amee balaa ñàkk di ñëw. Koom-koom yi nag ñu ngi ciy profité mooy que ni bu la Yàlla wërsëgalee alal, nga dimbali ci ñi nga xamante ni si yaa leen tane balaa ak ñàkk di am. Lu am solo la. Mu ni na nga profité ci jamono yi nga amee, nga ci génne asaka, di ci def lu baax, dimbali ci koo tane balaa ak manadi di ñëw, muy ak ñàkk. Bu ñeenteel ba mu ni faraaxaka xabla soxolika, mu ni sa waxtu wi nga xamante ni si nii am nga si jot, nañ ci profité di ci jaamu Yàlla, di ci def lu baax balaa ngay gën a jotadi. Mu ni jamono yi nga xamante ni si am nga jot, nañ ci profité di ci def lu xamante ni si waxtu wi dina la ko may balaa ngay ñàkk waxtu. Bu juróomeel bi mu ni wa xayaataka xabla mawtika, sa dund nañ ci profité def ci liñ ci war a def, parce que itam dee moom bu ñëwee moom daanaka dootul mën a letal sa bopp lu bari, te kenn ku si ñun, kenn ku nekk si ñun am na ci cër. Waaw, mu ni sa dund nañ ci profité balaa dee di ñëw. Waaw, juróom yooyu mooy juróom yi mat a bàyyi xel, surtout bu mujjee bii moom. Kuy bu la fekkee da nga magal, man sax am yaakaar ni kat kii moom mag la, wala nga wéradi, ñu ngi am yaakaar ka maanaam wér dina am, wala nga am ñàkk, ñen ñi mën na am yaakaar ni que ndax amaat mën naa, mën nga amaat. Waaye nag dee moom bis boo xisee ba am moom daanaka moom foofu la.
Mën a yem. Moo tax mu ni fi ngay dund sax dund nañ ci profité def ci lu baax balaay dee di ñëw. Loolu lañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal ci xadis bi. Mbokk yi, ñun ñuy wax ak ñi ñuy déglu, juróomu nekk juróom yu mat a bàyyi xel. Ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ixtanim, na nga gaawtu wala na nga màndaxe ci juróom yi balaa juróom yi diñ am. Mu ni ixtanim xamsan xabla xamsin. Ba ci jëkk mu ni sababaka xabla haramika, mu ni sag ndaw nanga ciy profito balaa ngay mag, balaa ngay mage. Bu ñaareel ba mu ni sag wa sixataka xabla saxamika, mu ni sag wér-gi-yaram, jamono yi nga amee wér-gi-yaram nanga ciy profito balaa ak wéradi di ñëw. Bu ñetteel ba mu ni waxinaaka xabla faxarika, mu ni sag koom-koom, jamono yi nga amee koom nañ ciy profito balaa ñàkk di ñëw. Bu ñeenteel ba mu ni wa faraaxaka xabla soxolika, mu ni jamono yi nga amee ak temps wala jamono yi nga amee temps, mu ni nang ciy profito balaa ngay ñàkk jot. Bu juróomeel ba mu ni wa xayaataka xabla mawtika, mu ni sa dund nang ciy profito balaa ay dee di ñëw. Te jamono yi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, gis ngeen maanaam dee yi ni mu gaawee, nit ñi daanaka kenn wératul. Ñi nga xamante ni jiitu ji nañ, Yàlla ne Yàlla yërëm, xaaral leen àjjana ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi fii des yàgg leen di ñeen ñaanal ci barke yonente bi. Waaw, mu mat a bàyyi xel lool nag. Dëgg Yàlla, jamono yi moom, dee yi ni muy amee moom maar reytaale, waaye nag ñëpp ci suñ boroom lañ jóge woon te sa nañuy delluwaat. Dañuy ñaan Yàlla rek buy ñëw fekk ne ci lu neex suñu boroom ci barke yonente bi. Waaye daal yéeme na. Mu ni sax dund nañ ciy bàyyi xel, nañ ci gaawtu balaay dee di am. Waaw, juróom yooyu daal la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dinu jàngal ci xadis bi nii. Mu nekk juróom yoo xamante ni si yu mat a bàyyi xel la. Lu ciy lëndëm rek suñu ñàkk xam la, lu ci leer ci mbaaxu suñu borom la. In uridu ila islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.